Ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi, ànd ci ak Walfadjri. Tey nag ñu ngi ci daara yi ba tey. Tabaarakallaahu, tànn fi benn ndongo bu ñu tuddee Mouhamed Jibril Diallo, mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi. Bismillaahi Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم، لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا، وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون، وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله، فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا، من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Mouhamed Jibril ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur.
Wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee aayaat yi ba mu nekk ci sa dënn. Yàlla dëgg ci mbaaxam, sotti ñu ñun ñëpp leer ak alquran ak fu ñu mun di nekk ci àdduna bi, xaasal ci borom kër gi Seydi Muhammadul Amin ak njabootam. Aayaat yi mu doon jàng mi ngi ci suratul Araaf, tolloog 198 aaya, muy 198 lay toll. Aaya yi nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy aaya yi gën a tegtale makaarimul axlaaq ci alquran, aaya yi gën a boole tedd ngay jikko yi, yi tax nga maneeg sa borom, tax nga maneeg sa bopp, tax nga maneeg sa morom. Aaya yi ko gën a tegtale ci alquran mooy aaya bii ñu war a tàmbalee tey, muy xuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Ñett yooyu rek ku ko jikkoo penc moo nekk man faa ne. Boo nekkee say bokk da nga maneeg ñoom. Danaay wax ne góorgóorlu ba man say bokk, góorgóorlu ba maneeg ñoom moo ko gën. Maneeg say bokk moo gën man say bokk. Aaya yi nag dafay wax ne yow yonantu bi, da ko adressé yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu mën a porter message bi indil ñu ko. Yàlla ne ko xuzil afwa, ñii ma boole laak ci pénc mi nga nekk seen kilifa, dee leen laaj ndes ci seen alal. Al afu mooy des ci alal. Waaye nit ki lim programme pour faj ci soxlaam, lum la fonk fonk boo ko ko laajee rek ngeen yàquwante. Del laaj ndes. Kon yow sëriñ bi, boo bëggee maneeg say taalibe yi, dee leen laaj liñ desal. Waaye boo fekkee seen jiwu wuñ xolli ba pare pour bëgg koo ji nga laaj leen ko, wala nga fekk leen ñu takk seen alal pour bëgg a tabax bâtiment nga laaj leen ko, wala lu ñu takk pour fas yéene def ko dépense nga laaj leen ko, da ngeen yàquwante. Loolu la Yàlla wax yonent bi, xuzil afwa, laaj leen ndes ci alal yi. Waaye tamit laaj leen ndes mooy lu jàppandi ci seen jikko yi. Bàyyil ñoom lépp loo xam ne dañ la ko jox ci seeni jikko te forcé woo leen ca nga ànd ca ak ñoom. Xam nga tey suñ pénc mi li koy yàq lu bari mooy forcé mbaax. Nit ki lu mu baax baax baax, boo ko toppee ci mbaax ba mu sës rek gis jikkoom. Mbaax kenn du ko forcé, da ngay bàyyi lam la ca yéene fas yéene jëflante ak yow rek nga def ko. Waaye tey nit ki boo ko forcé ci mbaax moom dafay gis ne yow ab baadolo nga. Kon loolu la wax yonent bi kon nag sallallahu alayhi wa sallam, laaj leen ndes ci seeni alal te laaj leen li jàppande ci seeni jikko. Yow nga pare pour ànd ak ñoom ci sa jikko, bañ a ànd ak ñoom tamit ci seen jikko. Moo tax bi aaya ji wàccee, Jibril indil ko ko, yonentu bee laaj Jibril ne ko aaya ji nga indil ma lu muy firi? Mu ne ko inna Allaha ya'muruka an tasila man qataaka. Loolu la la wax. Wa tu'ti man xaramaka, wa tu'tiya man xaramaka, wa tuxsina ila man asaa ilayka. Mu ne ko sa borom daal digal na la képp ku la xeñ booy séddale yow njëkkeel ci moom. Képp ku la dog nga jokk ko, parce que jokk ku la jokk yomb na, mais li jafe nga xam ne baadolo mënut ko mooy carrément ki la bañ nga jokk ko, ki la xeñ nga jox ko. Mu ne ko tamit képp ku ñaawal jëmee ci yow, yow rafetalal jëmee ci moom, ne ko yow lii nga am, man li ma am rek laa lay fay. Suñ pénc mi nag li ko yàq léegi mooy fayantoo ci lu bon. Tey nga xam ne maa la gën a bon, tey nga xam ne maa la gën a soxor, tey nga xam ne maa la gën a iñaan. Dama ne mbubbam soxor ak iñaan am ca mbubbam ismu faayil ëpp na, waxuma la mbubbam afala tafdil. Maa la gën a bon, maa la gën a soxor, loolu ëpp na, afala tafdil la. Léegi nag Jibril firilee ko ko noona. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne yéen sama xeet wi, mënu leen a maye maye ba daj ñëpp, waaye man ngeen a jël seen jikko yu rafet yi séddale ci ñëpp ñi am ci.
Kon jikko ju rafet, tàllee ko xar-xaram, jëflante bu rafet, mën nga cee sédd ñëpp. Waaye alal lu mu bëri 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 bëri, boo séddalee am ñu am, am ñu amut. Kon loolu lépp ci makaarimul axlaaq la bokk. Moo tax benn saxaaba dafa ñëw ci yonantu bi di ko laaj, muy Saad ibnu Hisham, dafa ñëw ci sayyidatuna Aïcha di ko laaj ne ko lan mooy jikkooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko kaana xuluquhul quran. Waaye jikkoom yooya nag boo ko bëggee seet ci alquran, demal nga seeti ko ci xuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jaahilina, wala nga dem seeti ko ci wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur, wala nga dem seeti ko sa wa'fu anhum wasfah. Ayaat yu mel noonu moo gën a feeñal jikkooy sayyiduna Muhammad, moom lay wax si nii. Moo tax sama borom wax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko xuusi na nga jàpp al afwa ndes, xuus na nga jàpp al afwa li jàppandi ci jikko yi ñi ngay jëflante, wa'mur na nga sax dàkk di digle bil urfi ci njekk, wa a'rid na nga dumóoyu anil jaahiliina walis tooñkat ya, parce que réer day waral tooñ. Wa imma yansaghannaka, su fekkee ne dafa laa xirtal ci jax-jaxal, dafa laa xirtal ci jax-jaxal mina seytaane, bàyyi ko ci seytaane, nasxun ak soppandiku, nasxun bi maanaa naasixun. Su boobaa rek fasta'is na nga muslu billaahi ci Yàlla, innahu naka moom Yàlla samiun mooy déggaa koon wax yi, alimun mooy xamaa koon jëf yi. Inna lazina daal gaa yi nga xam ne ittaqaw teet nañ ak bokkaale, teet nañ mbooleem lu leen seen borom tere. Ida massahum bu leen jotee taayifun, xam nañu ko jàng, am ñu jàng tayfun, muy ak jeeneer wala aji jeeneeru mina seytaan, bàyyee ko ci jeeneeri seytaane yi. Foofa rek tazakkaroo ñu fàttaliku Yàlla. Fa isaa ci mbetteel ñoom, fa isaa ci mbetteel hum ñoom, mubsiruuna way gis lañ dëgg, gisee ko ci neen. Wa ixwaanuhum seen mbokk ya ñoom mushrikuuna yi, seen mbokk ya mooy seytaane, yamudduunahum dañ leen di tëbb fil xëy ci sànkute, te ñooñu di leen tëbb di seytaane. Suma laa yuqsiruun topp duñ gàttañ lu mukk, duñ tekki seen ngembal caay-caay jëmee ko ca ñoom. Léegi kon gis nga li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon toujours del laaj ñi nga ànd ak ndes. Ku bëgg a laaj ndes nag bul forcer hadiya, bàyyil nit ñi li seen xol sedd ñu yéene la ko rek nga jox leen ko saa nga laaj leen ko. Waaye ku saxoo laaj nit ñi, ñaareel alal dafa sax ci xol, bu buddee sa alal jooge sax ci xolam rek dafay buddeewaale mbañeel ga nekk ca xol ba jëmee ko ci yow. Moo tax yonent bi bëggul laaj, dafa jaayante woon ak saxaaba yi bu leen bokkaalee Yàlla, rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur yi, sarta ba tamit bu leen laaj kenn dara. Daana dem ci ñoom koo xam ne dafa yore fas yaram wadd ko sax du ko nangoo laaj ni ko jox ma sama yar bi, ni leen yonent bi tere laaj. Kon diina ji nekkul diiney laaj di forcer nit ñi ñiy joxe loo xam ne sax seen loxo ko joxe mais fekk na seen xol joxe wut ko. Yooyu yëpp tabaarakallaahu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa koy tere. Kon nit ñi ku bëgg ñi lay jox ndes bàyyi leen ba ñu yéene la ko, nga xam ne lii ñoom ñoo ko togg ba mu ñor ñu yéene la ko, yëkkati ko jox la ko te fekk laajoo leen ca, forcé wu leen, forcé wuloo leen ca. Su ko defee nag mu ne ko del digle njekk mbaax. Al urfu mooy maaruuf, naka jekk mbaax mooy cosaan. Mbon dafa gaar si rek, waaye pénc moo mën a dem mbaax moo fay cosaan. Ndax kullu mawludin yuladu alal fitra. Mbaax gi lim nekk cosaan a tax mu ne ko digle ko, muy jokk bokk, wax lu baax, bañ a fen, bañ a jëw, bañ a xaste, koo tene nga dimbale ko te Yàlla rekk tax. Loolu naka jekk mooy mbaax, maanaam loolu naka jekk mooy aada ci pénc yépp. Moo tax ñu ko tuddee maaruuf. Lu tax ñu ko tuddee maaruuf? Maaruuf mooy luñ xam, lii mooy liñ xam, moom lañ miin. Lu tax lu bon dafa jëggaan si mais dëkkut fenn, dëkkut fi. Pénc mu dem wala famille bu mu dem rek dafa faa jëggaan si mais dëkkut fa. Moo tax ñu koy tuddee munkar. Munkar mooy luñ xamut, luñ fakk. Kon mbon dafa jëggaani gane si fi mais dëkkut fi. Mais li dëkk ci ñun dëgg-dëgg mooy urfu, mooy mbaax. Jokk bokk, wax lu baax, koo tene nga dimbale ko, koo xam ci moom lu bon nga suturaal ko, koo xam ci moom safaan ba nga siiwal ko ba ñëpp naw ko. Loolu mooy cosaan. Kooku mooy maaruuf. Mais nag safaanab loola mooy munkar, nekkul luñ xam. Moom la yonent bi di wax ne Su ngeen gisee munkar mooy luñ xamutoon ci pénc mi, su boobaa nag na ngeen fexe ngeen jëlee ko fi. Man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Waaye waxul maxruuf, bu ngeen gisee nangam ci pénc mi dëgëral leen ko. Déedéet, maxruuf mooy luñ xam ci pénc mi, munkar nag mooy luñ xamut, moo tax mu waxee ko noonu. Léegi nag comme dafa ne ko wa amur bil urfi, mu tegal ko te ne wa a'rid anil jaahiliina, du mooyul tooñkat ya, parce que jëhlu arab da koy tuddee zulmu, ndax tooñ dafay sababoo ci réer. Koo gis muy tooñ nit ki rek dafa koo réere. Xam nga léeg-léeg nga gis borom mbubb mu oyof, nga réere li Yàlla laxas ci moom ba tax nga tooñ ko ngir mbubbam mu oyof ma. Waaye réere nga garaat bi ko Yàlla jox. Mën naa xam am na garaat bu ko Yàlla takkal ngir te liggéeyal Yàllaa ko ko jox, wala mu am garaat boo xam ne liggéeyal état moo ko ko jox. Yow ndeke ki ngay tooñ procureur la, wala ki ngay tooñ commissaire la, wala ki ngay tooñ maanaam avocat la, wala ki ngay tooñ ab ministre la. Waaye mbubbam mu oyof moomu ba tax nga réere koo tax nga tooñ ko. Waaye tamit léeg-léeg mbubbam mu oyof mi mën naa nëbbu garaat bi ko Yàlla takkal. Ki ngay tooñ mën naa am waliyoob Yàlla la, ki ngay tooñ xutbu samaan la. Kon koo gis muy tooñ rek dafa réere ki muy tooñ. Waaye bu xamoon ne kii muy tooñ lii la Yàlla def ci moom du ko tooñ, ak bu xamoon ne kii muy tooñ bu ko tooñee lii moo ko cay fekk du ko tooñ. Moo tax arab di jël réer di ko tuddee tooñ, ndax réer dafay maanaam dafa caa mën a sababoo ak tooñ. Léegi nag comme urufu lañ xam ak ñàkk a tooñ, tamit nit ñi ngay jëflanteeg ñoom ci jikko ju rafet, léeg-léeg saytaane nag mooy ñëw fexe laa détourné ca loola. Moo tax mu ne wa immaa yanzaghannaka mina shaytaani, loolu nga miinoon xam ko, bu la saytaane ñëwee cojjal la bëgg la caa jëlee, ne la jëlal lu bon nga remplacer ko lu baax, jëlal maanaam maandu nga remplacer ko tooñ. Mu ne su boobaa xamal ne cojjal ak saytaane la, muslul ci Yàlla ci saytaane musal la ci mbiram. Saytaane nag am na doole, mais dooleem nekkul ci ñëpp. Abu Suleymaan nitu Yàlla la woon, dafa daan wax ne man sama noon yépp ki ci gën a feebul ci man mooy saytaane. Bu taxutoo nag li Yàlla sant may muslu ci moom, du ma muslu ci moom dara. Waaye li Yàlla ne ma rek fasta'in billaahi tax fu ma toll danaa wax loolu, waaye man mënalu ma dara. Benn nitu Yàlla mos naa ñaan Yàlla ne ko damaa bëgg nga wan ma seytaane ni mu yàqalee nit ñi. Yàlla wan ko benn doomu aadama ci melow butéelu verre. Doomu aadama bi amee benn xaafu maam Yàlla ci gannaaw, ci gannaawam tolloo xolam bi. Mu toog rek moom nitu Yàlla ki gis nit ki ni ko ko Yàlla wanee nii, mu toog gis seytaane mu amee melaw mbaam xuux ak bakkanam bu gudd ba, di nit jël nit ki di ko fóon di ko fóon di ko fóon ba tolloog mbaggam mi ci xóot-xóotam booba ci xaafu maam Yàlla ba rek mu samp fa bakkanam booba nag commencé ko jax-jaxal rek, waa ji tëb tudd Yàlla muslu ci seytaane. Moo tax kon moom kenn ku ne fa muy jaaree ci yow am na turu ba pare, am na ay turóom ci nit ki ci jëmmam foo xam ne bu fa dugalee bakkanam ba rek lu mu la bëgg a def loo def loo la ko. Am na turóom boobu bu ko jëlee maanaam prisme bi monte ko ci say tànk, mënoo fexe ba doo doxi lu bon. Bu jëlee prisme bi monte ko ci say loxo, mënoo fexe ba doo téye lu bon mbaa nga bind ko mbaa nga signé ko. Bu ko monté ci sa làmmeñ, mënoo fexe ba doo wax lu bon. Bu ko monté ci sa xol, mënoo fexe ba doo xalaat xalaat bu bon boole ko di ko jëf. Bu ko monté ci sa awra, mënoo fexe ba doo njaalo. Kon fenn fu ci nekk rek moom def na ko. Am na ki ñoo xam ne nag ñoom prise ya seytaane waroon a installé ci ñoom, Yàlla kaste na ko. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Su boobaa loola mënu ci yooyu dara, dégg nga. Kon nag loolu lay wax si noonu. Moo tax mu ne inna lazina daal gaa yi nga xam ne ittaqaw teet nañ bokkaale, ida massahum bu leen jotee tayfun ceeneer wala taayifun mina seytaane bàyyi ko ci jeneeri seytaane, tazakkaroo ñoom dañuy fàttaliku Yàlla. Fa ida ci mbetteeluhum ñoom mubsiruuna way gis lañ dëgg. Wa ixwaanuhum seen mbokk ya te mooy seytaane, mushrikuuna yooya seen mbokk ya mooy seytaane, yemudduunahum dañ leen tëbb fil xëy ci sànkute, su ma laa yuqsiruun topp ñoom tamit duñ gàttañlu. Seytaane du gàttañlu ci yàqal nit ki mukk. Ba bëgg a jëlee sa sukuraat du teree ma ngi lay tiim ak ay potom di ko yëngal ne la weddil Yàlla ma jox la nga naan. Fekk booba yaa ngi mar, noyyi bi benn noy rek ngay am buy yéeg, mais amatuloo buy wàccati. Bu ñu la joxoon ndaal lépp nga naan ko. Su ko defee foofa rek mën na la faa yàqal. Léegi nag wa izaa lam taatihim bi ayatin, Yàllaay wax yonantu bi ne ko gaa yi de dañuy ñëw ci yow di fàggu pour nga def miracle.
Miracle bi bu ñuy fàggu ci yow pour nga def ko, xamal leen ne leen miracle ci boppam Yàlla moo ma koy jox, waaye duhut man lu may ñëw di ko sàkku. Su waree feeñ ci man rek Yàlla feeñal ko ci. Waaye naan ko dañoo bëgg montagne yi nga def ko wurus, dañoo bëgg nga xamal ñu fii Yàlla ji taw taw bu bari, montagne yi fi nekk dañ ko raase ndax bu ñuy jiyee mu dox, dañoo bëgg nga xamal ñu man marchandise mooy dox ñi mën koo jënd stocké ko, ban nga xamal ñu ban heure lay seer, heure boobu bu jotee ñu génnee ko. Loolu lépp waxi dof rekk la. Bu leen ca fekk ne leen man daal li ma Yàlla wax yu rek laa leen di jox. Lantinoor laa, awma droit téye dawlin, waaye mu awma droit tamit def dawlin foo xam ne dawlin Yàlla sottiwul ko fa. Moo tax mu ne wa ida lam taatihim, boo leen andilut bi ayatin ci kaawteef, xaaloo ña ngay wax ne law la sabaytaha, lu taa nga tànn, lu taa nga sàkku miraakal boobu di kaawteef ci sa borom. Xul wax leen ne innama attabiu, déet may topp, innama attabiu daal danaa topp, dégg nga, maa yooxi la nga xam ne wax yuuf na ko illay jëmee ci man. Wala nga ne innama attabiu, déet may topp, maa yooxa lu loo xam ne def na wax yu ko illay jëm ci man, min rabbi mu bàyyi ko sama borom. Hada lii ma indi leen présenté le ko basairu ay layya yu leer naññi min rabbikum tukkee ko seen borom, wa hudan jëmmi njub la, wa rahmatun yërmande la, waaye li qawmin ñeel nit yoon yoo xam ne danañu gëm ñoo ko mën a jariñoo. Kon nag man liñ ma jox rek laa leen mën a jox, waaye munu leen a sàkku ci man lu ma amut, munu leen a sàkku ci man ma leen di jox lu ma sama borom waxut ma jox leen ko. Bëgg ngeen gëm ma du tax ma def ko mukk. Kon nag def leen nànk rek, te li ma leen joxagum su fekkee ne da ngeen a bëggoon a gëm, mënoon ngeen caa jaaree gëm. Ku am lu mel ni alquran, foo jëleetu lu gën a for alquran? Fa bi ay hadithin ba'dahu yu'minun. Ban kàddu ngeen mën a gëmati gannaaw alquran? Ak ban téere ngeen di gëmati? Ndax mooy téere buy mujj a wàcc, amul téere buy ñëwaat gannaawam. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu. Mufassiruuna yi dañoo wuutee ci wàcc ak aaya ji, ndax ci sababu nusul bi, ndax aaya ji Màkka la wàcc. Ñii ne li ko tax a wàcc mooy bu ilimaan di xutba, yow nga ñëw wala ilimaan fekk la ca, amuloo droit di waxati. Ñu ne waaw, aaya ji ba muy wàcc Màkka la, te xutba ak jumaa ba ko yonantu bi def ci Madinatul Munawwara la. Diiréb lu yonantu bi nekk Màkka mosta julli jumaa. Dem na sax farataaloon nag jumaa ci moom nag, waaye amutoon kartan ak sécurité bu mu ko mën a taxawalee. Moo taxoon bañ ko farataalee ca moom, Banu Xayla te ñu ñëwoon tuub ci moom ci diggante Aws ak Xasraj, mu yónnee woon leen gouverneur am booba, wala mu yónnee leen woon tabaarakallaahu ambassadeur am booba di Mus'ab ibn Umayr, moom mooma ak Saadu As'ad ibn Saraara. Ñoom ñooña bañ nekkee Madinatul Munawwara doon nañ taxawal jullig jumaa foofa, te yonentu baa ngi Màkka gàddaa yeegut taxawalul jullig jumaa. Moo tax léeg-léeg téere yi jame ne ana ban farata gan julli mooy julli goo xam ne xeetu yonentu ba ñoo ko njëkk a def yonentoob xeet wa. Buñ la ko laajee mooy jullig jumaa. Jullig jumaa ña nekkoon Madinatul Munawwara ñoo ko njëkk a def Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sax nañ fa def seen jàkk di julli, yonentu bi nekk Makka di julli tusubaar ba muy gàddaay si. Looloo waral nag ba yegg si wenn xuur wu ñu tuddee raani taaw, ni ko maam Xalifa jàngalee ci Hamsiya. Foofa la ko jullig jumaa fekk ca waxtu wa mu jiite nit ña foofa. Booba nag mbooloo ma nekkoon ca gannaawam paase wuñ 100 nit, mu jiite leen jullig jumaa. Ba mu demee nag la commencé di julli jumaa ba ni mu xuyu ji boromam. Moo tax boo ne aaya ji jumaa lay wax ne bu imaam di xutba fastami'u lahu wa ansitu, te lii wàcc Màkka te lee xewee Madina, dafay xaw a def tanaaxut. Boo demee ci tafsiru Xaasin mu ne sababu nusul bi njëlbeenu lislaam doona dagan ngay julli di wax, julli wax daanul ko yàq. Da nga daan ñëw fekk yonent bi di jiite nit ñi, yow nga ñëw kàbbaar laaj maamoom ya nekk ca gannaawam ne kam salaytum, ñaata rakkaa ngeen julleegum? Ñu ne la ñaar lañ am, dese na ñaar, wala benn lañ xam dese na ñett, te du yàq dara ca julli ga. Kon ndeke diina ji neexoon na de, daa nga julli di wax sa soxla, di wax ak Yàlla, di wax sa soxla. Léegi nag Yàlla wàccee aaya ji ne bu ñuy julleeti dafa boo gisee mu def idaa quri'a alquran, bu ñu jàngee alquran te fekk julli la ci namm, ndax julli ga dañ cay jàng alquran.
Mu far def nag lañ cey jàngi alquran, mu far tuddee ko alquran jooja. Ndax da nga seet ne kii julli lu mu néew néew dana jàng 10 fatiha ak juróom-ñaar ci juróomi julleem yi. Dana jàng lu mat 10 saar ci juróomi julleem yi. Loola nag bëri googu mu bëri far mu far nag tuddee julli gi far alquran, ne wa idaa quri'a alquranu fastami'u lahu. Kon nag bu ñu ngeen di julleeti bàyyi leen wax. Aaya ji mooy aaya ji njëkk a tegtale, gën a tegtale tamit ne buy kuy xas julleeti amuloo droit wax. Fuqahaa yi nag ballalu ci ne su fekkee wax ja yaa ko tey, julli gi yàqu na, kenn mënu koo réparer. Su fekkee wax ja tayoo ko, da ngay yokk, te ku yokk ci julli da ngay sujjóot ba'da salaam. Mu atte ba juddoo foofa. Waaye atte bi tamit wa idaa quri'a al quran déggee nañ ci fuqahaa yi seen ak ballalu, fastami'u lahu ansitu la wax. Ci la Maalik jëlee ne su fekkee dañ lay jiite julli ga nekk julleeg biral, ni ki timis ak gexe ak suba, bul jàngati, noppil, jàngi ilimaan ji yóbbuwaale na sa jàng. Ndax bu njëkk ba yonent bi daan julli di jàng biral, saxaaba yi nekk ca gannaawam di jàng biral ba kenn du dégg. Bu fekkee yow sa imaam day jàng ngay jàng, yéen ñëpp ngeen di coow, boobaa kenn du déggati dara. Ibnu Mas'ud nekk di jiite leen génn julli, ñuy jàng ca gannaaw, mu ne dafa mel ni moom sax mu nettali hadis bi, mu ne yonent bi dafa leen jiite ñuy jàng, yonent bi dafa mel ni maa ngi leen dégg ngeen jàng, ñu ne waaw waaw. Mu ne nag kon xanaa yéen jàngu leen idaa quri'a al-quran fastami'u lahu wa ansitu. Ci la Maalik jëlee na nag kon bu fekkee julleeg biral la, bu sa imaam di jàng doy looxal jàngam ya. Boo jàngut fatiha baax na, boo jàngut saar tamit baax na. Donte nag benn hadis ñëw na, yonent bi ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab, julli mënta wér ci ku jàngut fatiha. Waaye Malik nee na hadis boobu am la, mais dafa am beneen hadis bu ñëw taxsiisal ko. Ñu jàng usul ñoo xam loolu. Hadis boobu am la, maanaam bam ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab, ñuy julli ñëpp dugg nañ, parce que ñuy julli li ñuy bëri bëri ñett rek la, ñett rek kay julli. Benn nga julli yow kenn, wala nga julli jiite, wala nga julli ñi jiite la. Amul ñeenteel. Koo gis muy julli ñett ñi, ñetti kaar yi benn la ci nekk. Benn moom kenn, wala mu jiite, wala ñu jiite ko. Imaamu Malik nag bu yonent bi ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab, man ca namu ñaar ña, muy kuy julli yow kenn, soo jàngut fatiha si julli ga du wér. Soo jullee nga jiite nit ñi, boo jàngut fatiha sa julli ga du mën a wér. Waaye nag mu ne su fekkee nag dañ laa jiite, beneen xadis moo ñëw taxsiisal xadis boobu, yonent bi ne xawlul imaami xawlukum, demal nga seeti ko ci Muwatta. Muwatta moo indi xadis bi, mu ne waxi ilimaan mooy seen wax. Kon su boobaa nag bu ilimaan jàngee rek, jàngi ilimaan ja yóbbuwaal na. Loolu mooy mazhabu Malik. Moo tax kon buy jàngi biral ak buy jàngi yeelu yépp, da ngaa am kilifa doyloo ko, jël sa julli gi aj ko ca julleem ga. Su boobaa yéenee roy ca moom, su boobaa kon nag doyloo ko ca la muy def, doyloo ko ca la muy wax, te nga roy ko ca la muy def. Bu rukkooxee rukkooxal, bu sujootee sujootal, bu toogee toogal, bu taayaa taayal. Waaye bu waxee nag danga jëlal sa wax ji nga waroon a wax dugal ko ci waxam ja. Moo tax sax loolu neex naa dégg. Yaa ngi ni tey boo ab rakkaxa boo ci tardé woon fatiha ja, tardé ca saar wa, ñëw fekkee rukkoo ba, sa cër ya dal ya dal ca rakkaxa boobu dañ la koy konteel te fekkee woo ca dara. Maalik nag ne su fekkee jàngi biral la, doy looxal biralu imaam ji mu yóbbuwaale la. Su fekkee jàngi yeelu la, man ngaa jàng ànd ak sa ilimaan, waaye nag la nga doon jàng doonte parewut fatiha ja la mbaa saar wa, bu imaam rukkoo ba fa jàng ya te nga dem rukkoo ànd ak ilimaan. Kanaa loolu leer na. Loolu mooy gis-gisu imaamu Malik. Te neex naa dégg ci xel. Tey ñun ñii ñëpp bu ñu amoon soxla ci génn kilifa gu diine mbaa gu àdduna, ñu ne dañoo bëgg a dem, luy seen soxla, ñu ne problème mu courant bi ak ndox mi ak maanaam yoon, ñu ne bu ngeen demee yéen ñëpp wax leen, dara du sotti. Dañoo war a délégué kenn rek ne ko nag yaay suñ porte-parole, boo demee waxal ci suñ tur kat. Boo kooka bu waxee rek ne man nag maa ngi wax ci turu mbooloo mi ma ànd ak ñoo ma yónni, seen kàddu laay waxee lii ak lii ak lii. Soo boobaa nag comme seen kàddu ngay waxee, bul wax sa waxi bopp, waxal rek waxi ñi nga xam ne ñoo la délégué. Kon nag porte-parole lu jafe la. Boo nekkee porte-parole ngaa war a wax nag ñi nga xam ne ñoo la jox porte-parole ba seen soxla. Waaye sa porte-parole laa bëgg a wax sa soxlaay bopp. Kon tamit yow imaam ji porte-parole nga, waxal la li nga xam ne mooy soxlaay gaa yi te nga wuutu leen ci, mooy jàng Faatiha ak saar mu jeex. Kon nag neex naa dégg buy Maalik, kon loolu mooy atteem. Su fekkee nag mazhabu imaam Ahmad la, moom da ngay jàng Faatiha ni ilimaan di jàngee, moo xam biral la moo xam yeelu la. Waaye su boobaa nag buy biral ak buy yeelu yépp yow da nga koy yeelu. Su fekkee imaam rukkoo agul nga jàngaw saar.
Bu jeexee ba tey baax na, bu jeexut bu rukkooxee nga bàyyi saar wa nga doon jàng mbaa fatiha ja nga doon jàng dem rukkooxee ànd ak moom. Mais daal mazhabu Malik daal mooy julleeg biral noppil. Wa idaa quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu. Julleeg yeelu jàngal, boo parewut bu imaam rukkooxee bàyyil sa jàng gee tax nga dem toppi ko. Loolu mooy mazhabu Malik. Kon aaya ji loolu la dugal, mais ba tey mën nañ cee def iqtibaas ci xutba. Ilimaan boo fekkee muy xutba, boo ko déggee muy xutba waroo wax, noppil. Kooku xaddis moo ñëw wax si. Yonentu bi nee na képp ku dend ak sa morom ilimaan di xutba nga ne ko déglul cellantalar, nga ko wax ne ko déglul ilimaan yi xutba sax, mu ne faqad laxawta, su boobaa yow foga te ku foo amuloo jumaa. Amuloo jumaa ji ñu ne aslan, ñii ne amuloo jumaa ju mat. Su ñuy naroon a am 100%, yow mun naa am 60% nga am. Kon nag lu nit mën a wax ba imaam taxaw sa kanam di def xutba, bul yoot lanteeti, bul defati dara. Dañoo bëgg nga teewlu ko sax, yenn askaar yi sax ak tasbihaat yi ak takbiraat yëpp denc ko, nga teewlu ko ci sa xol, nga teewlu xutba ga ci sa xol. Ndax xutba gi ci jumaa ji la bokk. Nañu xormaalee ñaari rakkaa ya yam remplacé, noonu la ñu war a xormaalee xutba gi, toog bu jekk ànd ak cellantal ak noppi. Lim ca bokk tax imaamu Malik ne boo duggee ci jumaa ji fekk imaam di xutba, soo ñëwee toogal, bul def dara, toogal. Boo toogee nag mën ngaa remplacer sa ñaari rakkaa ya nga namoon a julli, subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar, benn bu ne ñeenti yoon. Soo ko defee da nga am yoolab ku dawal ñaari rakkaa, muy tahiyatul masjid ji. Loolu mooy gis-gisu Malik ci xutba ak jumaa. Waaye nag bu imaam di dugg fekk la yow yaa ngi ci julli ga, bul toog, mottalil sa rakkaa yooyu nga doon mottal nga duggoon ba pare. Waaye dugg fekk moom ku manqué ci xutba ga, toogal. Boo demee ci adabul masjid bu Seydil Hadji Malick, mu ne su boobaa ñeenti baat yooyu ngay remplacer ko, benn bu ne ñeenti yoon nga am yoolab ku dawal ñaari rakkaa. Boo demee nag ku mel ni imaam Ahmad dafa ne ak Abu Hanifa, soo ñëwee fekk imaam di xutba nga dugg si ci bees, da ngay julli ñaari rakkaa def ko tahiyatul masjid. Ndax ñoom ci seen mazhab yi tahiyatul masjid ak naafila defuñ ko muy benn. Malik nag moom tahiyatul masjid ak naafila benn, dafa lu dul farata rek naafila nga, tur ya nag mën naa wuutee. Moo tax ñoom boo ñëwee ñoom dañuy def ne ñaari rakkaa nga oyofal ko, tuddee ko tahiyatul masjid, nuyu jàkka ji. Mais ñoom ci seen mazhab, mais du Malik. Ñoom nag xadis bi ñu jël tegtaloo ko, dëgëralee ko ci la imaamu Malik tamit dëgëraloo xadis boobu, dajjihaat loola. Ñoom seen tegtal gi mooy yonent bi doon a xutba, fees na tepp ci téere sunna yi. Benn saxaabi bu ñu tuddee Salik alxatafaani yu ñëw fekk ko muy xutba, mu ñëw bëgg a toog, yonent bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa te oyofal ko. Mu jug julli ñaari rakkaa oyofal ko. Ñoom nag nee na digal googu yonent bi digal ko te fekk mi ngi xutba, moo tax kon kuy xutbaati boo ñëwee fekk ilimaan di xutba nga dugg julli ñaari rakkaa nga nuyu jàkk gi te oyofal ko. Noonu ci loolu lañ tegtaloo. Boo demee ci Ibnul Arabi, boroom xam-xam bu mag la ci mazhabu imaamu Malik, moom moo gëstu ba xam loola lan mooy cosaan la. Mu ne Salik mii ab yalwaankat la woon, ñu bëri ci jàkka ji dañoo xamoon néew dooleem ci saxaaba yi, bu ñuy ñëw dañ koy indiwaaleel sarax, te mu bokkoon ki nga doon gën a teel a ñëw. Yoon bii nag comme dafa tardé, bu ñëwoon toog rek ñu bëri danañ yóbbuwaale sarax yañ ko indi woon foofu ne ñëwut. Muy benn. Ñaareel bi tamit yonentu bi dafa ko doon yar, yaraale ci mboolem saxaaba yi. Mag mu toll ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jiite ab jotaay, nga toog ci àll bi ba kilifa gi ñëwal boppam ngay door di ñëw, mu ne ko jugal taxaw nga julli ñaar rakka ba ñëpp xam ne am nga lu mat yeddaange, booy dem nga yóbbuwaale sarax yi gaa yi indi woon pour jox la ko. Moo tax gisaatoo mu wax ko ko de, loolu la ca namm, loolu la ca, loolu moo indi loolu. Moo tax boo gisee àtte te xamuloo contexte ba rek mën nga ci am njuumte. Moo tax loolu nag yaa ngi koy déggee ci jamono ji tey, président bu mën a doon bu wootee woon conseil des ministres, am na benn ministre moo ñemee toog ba président ñëw muy door di ñëw, kooku keroog lañ koy dàq. Ku toll nag yonentu Yàlla Muhammad ilif àdduna bi yépp woote jotaay, dema dem ba toog commencé liggéey ba ngay door di ñëw di làqatu, mu ne la jugal, jugal ba ñëpp gis ne def nga lu jar yeddaange. Ndax noonu la leen yonentu bi yaree woon. Ku ci waroon a def dara ca waxtu wa nga ko war def, même bu paasee da ngay nëbbatu. Anas ibnu Malik mos naa tardé jullig jumaa, saxaaba yi julli si bay ñib si, muy door a moom jàpp ne ndax booba buñ noddee doo ko dégg parce que mu tee dem ci jàkka ja ba muy dem rek seen am ñu génn, wane ne jàkka ji tasaaroo nañu. Moom daal ba mu séenee ñëm njëkk a gis rek la gaaw nëbbatu ci kër gi ko gën a jege, mu nëbbatu fa ba ñëpp ñibbi, mu door a dem ñibbi.
Kon ñoom loolu la leen yonantu bi yaree xoon. Moo tax kon imaamu Malik noonu mooy gis-gisam. Boo fekkatee imaam di xutba te yow comme dañ laa dëxaloon ne boo demee jumaa ca waxtu wu njëkk wa am nga yoolab ku jaamoo gëléem, bu ñaareel ba ji ku jaamoo gàtt muy nag, bu jaamoo ku jaamoo xar mbaa bëy, ku jaamoo ca beneen waxtu wa muy ku jaamoo ganaar, waxtu wu mujj wa nag mu ne boo ca yegsee yonent bi ne am nga yoolab ku jaamoo nen. Yow nag kon yoolab gëléem faat na la, ak bu nag ak bu xar ak bu bëy, jëlal yoolab ganaar bi te ñibbi rek, waaye bu fa nekkati di indi haat yeneen. Su boobaa tamit nag boo jëlee bis bi yépp 24 waxtu la, 24 heures. 24 heures yooyu li ci téere yi bind ne dañoo bañ ko fa naafila, yii dañ koo sib, yii dañ koo tere xaraamal ko, boo ko seetee lépp passé wu 2 heures de temps, 3 heures de temps. Yow nag su fekkee yool ngay wut, jëlal sa ñaar rakkaa ya nga tàbbal ko ci 21 waxtu mbaa 22 waxtu yi amul coow, te nga bañ koo tàbbal ci ñaari waxtu yi am coow. Fekkee coow ngay wut nag sa yëfi bopp la, su fekkee yool ngay wut nag 23 waxtu ya ak ñett doy na sëkk, wala 22 waxtu ya ak ñaar doy na sëkk. Kon mag ñi lu ñu indi ci diina ji jëlee ko ci yonantu ba, jarta contre ko ci contre tamit doo ci am ndam. Waaw, Malik la suñ mag ñi gëm, Cheikh Omar Fouti moom la gëm, Cheikh na Tidiane moom la gëmoon, sukkandiku ci moom, te moo waxoon ne lépp lu ngeen dégg na maa ko wax mbaa ma jëf ko, dem leen ngeen peese ko sariya, bu dëppoo wut waxuma jëfuma. Kooku kon naxut kenn. Maam Khalifa wax lam way ne alaysa qaala cheikhu fil ifada qawlan rawathu l ulamaau saada ida sami'tu ma numi li fasinu bi shar'i falas xaalafa shar'u dafanu wa annahu laysa yaqulu gayra ma yuwaafiqu shar'a wa man lahu ntama. Kooku mooy premier titre bi ifadatul ahmadiya indi, nga xam ne loolu mooy waxu Seexu Tijaan gi mu njëkk a titre ci téeréem bi. Lu ngeen dégg ne maa wax mbaa maa jëf, jërul sonn, peese leen kooku sariya rek. Waaye boo koy peese nag moom dafa war a fekk nga xam poids de. Bu Seex waxee ton, yow nga xam poids wu libar ba ko fa, mënoo koo peese. Ndax léeg-léeg Seex wax poids boo xam ne ton lay tolloog, yow nga dem jàng ñaari hadis ak ñetti hadis dama koo bëgg a peese. Déedéet, demal wuti poids ba pare bara nga ko mën a peese. Waaye Seex mos ta wax lu génn sariya. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, loolu lay wax si ni nag. Moo tax mu ne wa ida quri'a, ndeem jàngeef na alquraanu, alquraan ñu jàng ko ci julli wala ci xutba, fastami'u, na ngeen sàkkoo déglu lahoo ñeel ko, wa ansitoo, na ngeen cellantal loola muy alquraan ja. Kon de la'allakum, wóor na naññ na yéen, turhamuna, def na yërëm leen. Kooku amul werante, kon dañ leen yërëm, taxqiq la. Waskur nafsaka, waskur rabbaka fi nafsika. Mi ngi wàcc Màkka ba tey. Xam nga jamono ji Yàlla yónnee yonent bi ci Màkka, at yu njëkk yi dafa métti lool, ñu nekk ci coono yu bari. Soo gëmee Yàlla di tudd, dañoo boo ko manifester sax wax ko ca kaw, nga dend ak yéeféer mu dégg ko, mën na faa jaaree ray la. Yàlla ne nag kon ba tey mën ngeen di ma tudd rek ci seen làmmeñ ak ci seen xol, bañ ngeen koy biral, ndax bu ko xéeféer yi déggee te xamuñu woon ne yéen tuub ngeen, lii lañ ko xamee te ñu ko déggee ci yéen, mën nañ leen a sonal. Bu ngeen di julli tamit, yenn julli mën ngeen a nekk koo xam ne xamul na sax yéen tuub ngeen, ngeen nekk ci seen biiram néeg di julli, jërul ngeen ni xàddeeku ca kaw ba ñi ci mbedd mi di ko dégg di leen tuumaal ne ndeke yéen dugg ngeen ci diine gi jaaree ca di leen rey. Moo tax booba biral bëggutoon ñu koy yëkkati ba mu kawee ba jéggi dayoo. Ñaareel bi tamit fekk yonent bi toog na sallallahu alayhi wa sallam, benn saxaaba ñëw kalaame ko ne ko man de romb naa Sayyiduna Omar muy julli, waaye biralam gi moom foo toll ci dëkk bi di ko dégg. Romb naa Sayyiduna Abubakar ma ngay julli, waaye moom buy biral parce que soo neexul nopp la muy wax sax doo ko dégg. Ñii ne yonent bi ci boppam moo doon doxantu guddi romb kër Sayyiduna Omar, dégg ko muy biral foo tollu dégg kàddoom ci dëkk bi. Mu romb kër Seydina Abubakar dégg ko muy biral, waaye biralam gi daanaka boo sànniwul sa nopp mu neex doo ko dégg. Yonent bi nag xëy woolu leet ne yow Abubakar, lan mooy tax booy biral parce que kenn du dégg li ngay biral? Mu ne ko dara waralu ko lu dul mel ni mbir, Yàlla laay wax ak te xam naa ne dégg na ma, kon jërul ma fi xàddee ko sonal sama bopp, lii rek a tax. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne Seydina Omar, yow loo tax booy biral mbooleem ñu nekk ci quartier bi ñu ngi lay yaa ngi leen tànqal ci sa kàddu? Mu ne ko ñett yi fa tax. Bi ci njëkk, damaa bëgg a dàq ak gëmmentu, ndax julli yi ñuy biral yépp dafa nekk waxtu nelaw ñaareel. Timis ñaareel am na ñoo xam ne bu jant bi so seen bët ya sona. Gexe dafay fekk tamit nga reer ba pare da ngay bëgg a tëdd nelaw, maanaam boo jëlee suba dañ koy biral, da nga baaxee ko ci ay nelaw yooyu tax ñu ne la biralal ndax nelaw yi sori la.
Mu ne man nag damaa bëgg a dàq ak gëmmentu ci man, moo tax may biral. Mu ne ko ñaareel bi, damaa bëgg gërëm loo Yàlla. Yàlla bu ma déggee may xàddeeku te dara taxut may yooxu lu dul moom, woowuma sama baay, woowuma sama yaay, dana ma gërëm. Mu ne ko ñetteel bi tamit, damaa bëgg a dàq saytaane, ndax saytaane fu mu dégg sama kàddu fu mu toll rek foofu la xelam ya toll, te kon suma kàddu nu mu gën a soree saytaane gën maa sori. Mu ne ko wax nga dëgg. Keroog la leen yonent bi woo ba ñëw nag, mu ne leen ah kon nag léegi Aboubacar xaw la yëkkati mu kawe tuuti, Seydunaa Omar xaw la wàccee, ngeen dajee ci diggu doomu, te xayrul umuri awsatuha, li gën ci mbir yi mooy diggu doomu. Loolu nag diggu doomu googu nag la Yàllay wax si nii ci aaya ji ne booy biral jërul xàddeeku ba mu ëpp, waaye booy biral tamit jërul ngay wàccee sa kàddu ba mu ëpp, na nga ko na xaw a yéeg mu dajee ci diggu doomu. Diggu doomu na la aaya ji jàngal nii, te mbir yu ne nag diggu doomu moo ca gën. Moo tax mu ne ko yow yonent bi, waskur tuddal rabbaka borom sax fii nafsika ci sa xol, waaye nag tadarruan mbir mu ngay aji toroxlu, wa xiifatan ak mbir mi ngi koy def ci ragal, xawfatan la woon ñu soppi waaw gi yaa, wa na nga ko na nga biral, wa na nga yeelu, wa sa yeelu gi duunal jëhri na xees biral. Da ngay wax ne wa sa yeelu gi duunal jëhri na xees biral. Xanaa loolu kan mooy diggu doomu minal xawli ci wax. Nga def ko nag bil xuddu wi ci jullee xëy yi wal asaali ak ngoon yi. Bam ne jullee xëy rek mooy suba ak tusubaar, wal asaali ngoon yi mooy tàkkusaan, timis, gexe. Kon juróomi julli yëpp dugg na. Wala tàkkun bul nekk mukk minal gaafiliina bokk ci sàggan ña. Ku baxi tudd Yàlla rek sàggan nga. Ne li si ne gaa ngal gaawe nga xam ne muy malaaka ya inda rabbika nekk nañ fa sa borom, laa yastakbiru du ñu rëy lu mukk an ibadati walis jaamu Yàlla, wa yusabbihuuna sax nañ dàkk di ko sàbbaal, wa yasjuduuna ña ngay sujootal lahoo ñeel Yàlla. Ñooñu mooy malaaka yi. Bu ne kon yéen nit ñi dem leen ngeen niru ji malaaka yi, dee leen fonk tudd Yàlla ak di ko sàbbaal. Ahlu suufa dañuy wax ne, wala suufi yu ne dañuy wax ne man laa wirda lahu laa waarida lahu. Ku xamul wirda doo xam waarit. Ku bëgg xam waarit mooy nga am réseau buy bàyyeekoo ci Yàlla, fokk nga xam dog booy taqoo di ko jàng. Dem ci kilifa gu la doy mu jox la ca dog. Su ko defee nag nga mën di ko jëfandikoo. Loolu mooy tax nga mën a xam waarit muy bàyyeekoo ci Yàlla. Waaye man laa wirda lahu laa waarida lahu. Ku fi bàyyi wirdo yi muy awraat yi doo maanaam doo xam waarit. Te waarit nag lu xam solo la. Ku waarit ci ji jamono mooy réseau bi la mën a jokkale sa digganteeg sa borom. Te ku ñàkk réseau loo amati amoo dara. Kon nag jar na bàyyi xel. Tudd Yàlla mooy liy dundal xol. Tudd Yàlla nag ñaar la, dafa am lu ñu tuddee isnul aam, am lu ñu tuddee isnul xaas. Tudd Yàlla gi ñëpp bokk jërul kenn di ca daggalu mbubb. Mooy istixfaar lu la ca neex xenul, laa ilaaha illallaah lu la ca neex xenul, ñëpp ko bokk. Salaatu ala nabi siixa bu mën a doon ñëpp ko bokk, lu la ci neex xenul. Waaye nag soo demee nag ba bëgg a ñaan ndigal ci seet yow ban mbubb moo la jot, mi ngi mel ni mbubb yi rek bu la ci neex nga jënd, waaye bu dara desul lu dul nag dem ñawlu ji, foog nga dem ci tailleur bi mu jël sa mesure. Yow na nga dem ci tailleur bi Yàlla mu seetal la mesure ci istixfaar, seetal la mesure maanaam ci salaatu ala nabi, seetal la mesure ci laa ilaaha illallah, jox la ko ne lii moo la jot, li nga bëgg tamit mën nga koo amee ci lii, ba nga ne nangu naa loola, foog nga ko war a taxaw. Waaye nag boo ne Yàlla rek mais jëluma ci kenn ndigal nangam ak nangam, kon loo xam baax na. Waaye loolu nag foo ko fekk boromam du bëri du sax. Waaye boo bëggee mu bëri nga bëgg mu sax, dafay am lim boo xam ne da nga cee jaayante bañ jox la ko. Loolu rek la. Boo amee xas am lim boo xam ne wóor la far force suba da nga ko def, ngoon da nga ko def, bu faatoo foog nga fay ko, kon fokk da nga sax, da sax googa mooy tax mu bëri, sax googa tamit mooy tax nga mën a am li nga bëgg. Kon li Yàlla waxoon ne ba waa gi ñëwee di contourner, waaw yéen lu tax fu Yàlla ne maanaam tudd leen ma lu bëri, fadkuru laa zikran kasiran, tudd leen ma lu bëri, yéen ngeen ñëw te astaghfirullah téeméer salaatu ala nabi, mu ne ko damaa bëgg mu bëri rek, bëgg mu bëri moo tax ma jël loola. Ndax loolu boo ko jëloon nga calculer ko at mi ay junne junne téeméeri junne ak nangam la. Yastaghfirul muridu biltisaami tisina alfan wa gaddan fil aami. Boo jëlee limab xaddun ak tisina 90,000 moom lay tijaan bi def istixfaar par at. Kooku kenn dafa xam ni mu toll. Kon bëgg mu bëri rek ak bëgg mu sax moo koy waral. Kon nag su ma bëgg toon guddal wax la, ki jël jaayante ñi jox ko wirdo wi tabaarakallaahu ñaata at mi yëpp ñaata yoon lay day julli ci yonantu bi.
Ñaata yoon lay wax laa ilaaha illallaah, ñaata yoon tamit lay def istigfaar. Loolu lépp li ko doon tey ma wax la lim ba nam toll. Waaye lu ca mën a am, saar wi moom jeex na, muy suratul Araaf. Luñ ci réere yàlla nañu ko Yàlla xamal, luñ ci yàq yàlla nañu ko Yàlla jéggal, lépp lu ci Yàlla santaane muy lu ñu war a def yàlla nañu Yàlla jàppandal bañ mën koo def, lépp lu ñu ci Yàlla tere yàlla nañu Yàlla dimbale bañ bàyyi ko ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Saar wi tegu ci mooy suratul Anfaal. Moom nag Madina la wàcc. Li ko tax a wàcc mooy keroog ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla may ko mu xare Badar, jëlee fa victoire bu rëy, nga xam ne ci la raaya lislaam yëkkati ko ba péncam Yàlla dootul daanooti. Mu xew ñaareelu at ca gàddaay ga. Boo ko doon natt ci weer, gannaaw bi yonentu bi amee 18 weer ci Madinatul Munawara ci la xare bi door a xew. 18 mois yam fa njëkk a def, ba mu amee 18 mois ci booba ci la xare bi xew. Te mboog weeru koor, 17 fan ya dëppoo bisab aljuma. Loolu mooy xare Badar. Lu sabab xare ba, yonentu bi moo am information ne Abu Sufyaan war naa bàyyeekoo Saam, war fee jaar ak njëggam moomu nga xam ne tey boo ko doon évaluer ay milliards la. Yonentu bi ebal ay saxaaba ñi raju Abu Sufyaan nuñ mën a def ba xam fu njëggam a toll, bañ mën a dem attaquer leen, mën a nangu njëgg mooma. Ndax njëgg mooma alali saxaaba yi rek la. Ndax ba yonentu bi ne gàddaay leen, kenn ku ci nekk ni nga toll rek noonu nga déparé. Ñii sol seen sayetmaa yi, ñii seeni mbubb yu oyof, bàyyi fa seen kër ya, bàyyi fa seen magasin yi, bàyyi fa seen bagage ya. Loo attanutul rek fa nga ko bàyyi. Ñoom nag yéeféer yi ñëw tëdd ca, kon suñu alal lañ jël. Mu ne kon nag nañ dem dabi suñu alal jooju ñu jël ci ñun. Yonent bi jëlu xal li kenn. Léegi nag Abu Sufyaan ku ñor la, ku yeewu la. Ci la dem ba ci teen bi, mu gis fa ay kabinay gëlëm, xool ko, toj ko, mu jox ko ay saali tàndarma. Mu laaj kam fa fekk, mu ne ko daal gis naa fi ñaari nit barki démb ñu toog fii di waxtaan. Am na sax ku ma dégg mu naan ko njëgg mi léegi tey mu ñëw, dina ñëw suba mbaa gannaaw suba, bu ñu fi jaaree bu ma liggéeyee fay la ca. Ci la xool de cabinet yooyu, mu ne lii de cabinet gëléem yi tàndarma la ñuy lekk, te tàndarma yi Yasrib la, muy Madinatul Munawwara. Booba ñoom information yi ñu am yëg-yëg la, moo gën a garaaw tip top yi xew tey. Moom nag ci la gaaw rek teggi, fekk ànd naag lu mat 40 gawar. Alal jooju tey actuellement boo ko doon évaluer rësumaal bañ joxe rek ngir jënd marchandise ba ëpp na 2 milliards. Léegi nag ñu teggi, Abu Sufyaan raw na ak njëgg ma, waaye Abu Jahlin génn na ne yaa yonent bi dafa ñoo yab, jéem a gàttandu suñ njëgg mi nii, buñ ko bàyyee nii mu jàll dafa ñuy yab, comme xas nañ génn ñun du di dabi suñ njëgg ma, danañ dem ba Badar ñu dajee fa naan sàngara, suñ jéebéer yi way ñu wayal ñu bàkk ñu, ñu daje fa ak yonent bi xeex ak moom. Ndeketoo seen bakkan la ñu jëli. Fekk njëkk loolu ku ñu tuddee Xaatikatu dafa gént gént gu raglu, wax ko Abbas géntam bi ne man daal damaa gént benn waa ju war gëlëm ñëw Màkka, wàcc gëlëm ji yeew ko, yéeg ci kaw montagne yi ne xée yéen ñi dëkkee ci xur wii na ngeen foñ jëm ci seen ak nërmaluwaay ga. Loolu daal dégg naa ko mu wax ko ñetti yoon. Mu jige mu dugg ca jàkka ja, nit ñi topp ko, mu génnaat yéegaat ci xeer wi waxaat loola. Xawma lan lay tekki de gént gii, waaye du nekk jàmm Abbas waral sa nit ñi. Mu ne ko nag gént gii daal xam naa du nekk jàmm, waaye na xem sama digganteeg yow, na xem sama digganteeg yow jooja. Mu dem wax ko Utbatu mii mbokkam, Utbatu maanaam wax ko Walid, kon Walid dem wax ko Utbatu mii baayam. Xibaar bi tasaaroo nag mu mujj Màkk gi yëpp yëg ko, ndax xibaar bu paasee ñaari nit rek mënatoo koo téye. Bi xibaar bi information bi tasaaroo ba Abu Jahlin dégg ko mer, ñëw gis Abbas ne ko yéen nag ñu ngi bëgg a yab nag, yéen da ngeen a wax ne da ngeen a xam yonantu bu góor, gëmuñu ko, ngeen commencé na di wax da ngeen a xam ab yonantu bu jigéen, muy Aatikatu géntam gi.
Yéen daal lii buñ toogee ay fan amut, danañ jàpp ne famille arabe yëpp yéen a ci dàq kàcc. Loolu nag mer tamit ci ñoom Bani Abdul Muttalib. Waaye daal ñetteelu fan ba ba muy xew la ñu dégg génn góor muy dam-dam, fekk Abu Sufyaan na ko yónni ne ko demal waa Màkka nga ne leen lu ñu yéex rek Muhammad ak saxaaba mi dal ci seen kaw alal ji. Dam-dam nag boo yónnee information seetal ko xoromu te mën a yokk. Kooka dem dagg ay yéreem, ñaas boppam, gaañ boppam gaañ yu garaaw, ñëw Màkka yuuxu ne leen seen njëgg ma yonantu bi ak ay saxaabaam teg nañ ca loxo, su ngeen yéex da ngeen ko ñàkk, man mii dañ maa jël dóor ma gaañ ma ba gis nga ni sama yaram wi mel, te loolu dara amu ci, waaye bëgg naa garaawal mbir mi rek. Gaa ya départ, ku ne dem, ku mënta dem sax da ngay jël nit jox ko palaasam. Ku mel ni maanaam Abu Lahab wala Abu Jahlin mu ñëw moo mënut a dem, dafa mujj fay koo xam ne da ko yoreloon 4000 dinaar, 4000 dërëm, ne ko xamee loon nga ma ko léegi jël ko nga jël sama place. Umayya ibnu Xalaf demoon na ba nga dem, moom tamit mbokkam ma fekk ko foofa tabaarakallaahu ne ko ah muy maanaam ne ko yow daal dama lay taxal ak cuuraay rek yaag jigéen ñi ñoo xem, maanaam deretam xeeñ ko moom tamit, ñoom ñëpp ñu départ. Umayya ibnu Xalaf, Uqbatu bun Abi Mu'ayt moo ko waxoon wax jooja, deretam xeeñ ko, ñoom ñëpp ñu départ. Mu jigéen ñu ne waaw ñun bu ñu demee ku ñuy bàyyee suñ dëkk bi, yonentu mën naa ñëw féete ñu gannaaw nangu dëkk bi. Iblis melow melow ku dëkk Bani Kinaanata, melow melow Suraqatu bnu Malik ne leen dem leen wa inni jaarun lakum, maa leen ni garante wattul leen seen dëkk bi dara du ko laal. Dafa bëggoon ñu dem rek ñoom ñëpp ñu dee yi départ nañ. Yonentu bi génn na, ñoom génn nañ. Rendez-vous ba nag, mais fañ joxante rendez-vous mooy Badar. Badar place la, ñii ne teen la, ñii ne góor gi ko gas moo tuddoon Badar. Wax yu bari lañ ci wax, waaye Yàlla tudd na ko, tuddee ko yawmu Badrin, dana ko tuddee yawmul furqaan. Lu ca mën a am daal yéeféer yëpp bañ leen seetee mat nañ junney nit à peu près, ndax yonent dafa laaj lu ñuy lekk par bis, ñu ne 10 gëléem, mu ne kon 100 nit ñu nekk benn gëléem mën na leen a suur. Saxaaba yi boo leen seetee à peu près boo ci boolee yonent bi 314 lañ. Yonent bi ne kon nag yéenay xaddadul mursaliina yi, yéenay xaddadu taaluuta ba muy xeex ak jaaluuta. Yàlla nag def ñaari fas rek lañ am, lu néewi ngànnaay néew ci lim, waaye daal ci tënk keroog bañ xeexee ba pare Yàlla may ñu ñu rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom jaam 70, ña ca des daw. Ñun jullit ñi 14 rek lañ rey ci ñun. Xam nga ne loolu kon ndimbalal Yàlla la. Bi xare bi paasee nag mu des alal jañ fa jëlee, alal ji dafa bëri lool. Léegi nag nu ñuy def alal ja? Xam nga alal moom fu ñu koy séddalee rek dënn yi jug, xaalis fu ñu koy séddalee histoire am. Umar ibnu Xattaab dafa daan wax ne fu ndox am alal am fa, waaye fu alal am fitna dootu fa jugati. Wa haythu yujadul maalu, wa haythu yujadul maau yujadul maalu, wa haythu yujadul maalu tujadul fitnatu. Fu ndox am, ku bëgg a développer réew fexeel ba nit ñi bay noor ak nawet rek. Fu ndox am alal am fa, fu alal am fitna dootu fa jugati. Bi alal yi ñëwee nag ñoom nag kenn ku ci nekk nag ne ñun ñoo jël alal ji. Muhaajiru nee na ñun ñoo jël alal ji, yéen Lansaar du ngeen ci am dara. Ñu ne lu tax? Ñu ne ñii suñ alal lañ doon commerce, kon alal ji cap ñi nangoo ki ñoom suñ alal lañ, ñun ñëpp dañoo bàyyoon suñu alal ja Madina, kon yéen du ngeen ci am dara. Waa Lansaar ne leen yéen a ci dut am dara, yéenay suñuy surga, te wax dëgg Yàlla ku sédd njaati ga séddaale nga surga, kon yéen du ngeen ci am dara. Armée ba tamit sa tasaaroo ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñooy waxambaane, ñu ne ñun ñoo song ñoo rey noonu yi, kon ñoo jël xalal ji, yéen paa yi du ngeen ci am dara. Paa yi ne leen ñoo leen jox xalaat te ñoo leen protégé. Ñeen na ñeen tamit beneen xaaj ba ne ñun ñoo doon garder yonantu bi, te bu ñu rayoon yonantu bi rek xare bi jeex. Kon nga doon garder yonantu bi ne ñoo moom xalal ji, waxambaane yi doon song ne ñoom ñooy moom alal ji, paa yi yore woon drapeau yi di protéger ñu ne ñoo moom alal ji. Alal baaxut, fu mu am fitna du fa jóg. Bi coow li bëree moo tax gis nga séddale alal Yàlla musut koo teg ci loxol yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kilifa gu day ne yonantu bi bu jëlee alal di ko séddale rek, nit ñi ci seen xir ci bëgg alal dana am ñu ko mere ne waroon naa am lu ëpp lii, dana am ñu taxaw ne ko kii warutoon a am, wala kii warut moo mën a ëppale, warumaa tolloog diw. Te loolu ku ko def ci sa xol jëmee ko ci yonantu bi da nga dem safara. Yàlla nag yéene ñu ñun ñëpp ñu dem aljana, Moo tax séddale alal bu taxawee, Yàlla jël engagement, jël maanaam engagement wu séddale, génne ci yonantu ba. Ku mere Yàlla nag foo jëm? Yokku ñaawaay. Moo tax gis nga ba miraas xewee, nit ki deele, Yàlla ne yow yonantu bi séddaloohuma la miraas. Boo ko séddalee rek bàyyi dana la mere, mbaa yaay mere la, mbaa doom mere la, bàyyil man ma séddale ko. Waaye bu fekkoon ne yonantu bee séddale miraas ne bu doom amee baay ak yaay ñooy sédd, ñooy xem, kenn ku nekk un sixième lay am. Yaay taxaw ne warumaa xem ak baay, maa ko ëmb di, maa ko nàmpal. Baay ne warumaa xem ak yaay, maa ko ngoro ji woon doon ko dundal. Nekk fa di werante ba bañ yonantu mu indi loola. Fuñ jëm kon? Yàlla ne yow yonantu bi si yoon nekku ci, yuusikumullaahu fi awlaadikum, man maay dénkaane. Moo tax Yàlla ni mu ubbee aayaam miraas ak ni mu ko tëjee, sëxlu borom xam-xam la. Mu ne jàng naa alquran ba mu jeex, mais musumaa gis Yàlla ubbee ko benn aaya, musumaa gis mu tijjee ko benn aaya. Bi muy ubbi ismu jalaal la indi ne yuusikumullaahu, man Yàlla maay dénkaane. Lu ci seen yoon? Ba mu demee bay jeex mu ne wasiyatun minallaahi, dénkaan la baaxee ko ci Yàlla. Waaye gis nga tamit bi ñëwee màng mi, ñii ne ñooy séddoo, Yàlla ne sama yoon nekku ci, man maay séddale. Yéen ñi waxoon ne yéen a koy séddoo sax nangu naa ko ci seen loxo, jël naa alal ji teg ko ci sama loxo maag loxol Sayyiduna Muhammad, ñoo koy séddale ñu ñu neexee. Ne yasalunaka anil anfaali, lu mu ca teg? Qulil anfaalu lillaahi wa rasuulihi. Kon yéen moomatu leen ci dara, léegi yonentooy séddale na ko neexee. Yonentu nag kon Yàlla nangu na mbir mi ci loxol ña xeexi woon, jël mbir ma teg ko ci loxoom, teg ko ci loxo yonentu ne ko séddaleel. Na muy séddalee tamit de, Yàllaa koy jàng ci alquran, ñu jàng ko ba bu leen neexut tamit duñ mën a wax yonentu bi dara. Loola mooy lan? Wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi xumusahu wa li rasuli. Loolu kon loo ca mënati? Mu ne kon nu alal ji mën a toll, un cinquième bi yonentu bi moo ko moom. Ci lay régler cas social yi ñu ko indil. Ku feebar ci amuloo ordonnance, ci la lay jëndal. Ku xamee bor, ci la lay fayal. Ñu ñëw di ko laaj dépense, seen kër yi dara nekkut fa, mooy mu gàddu seen dépense yi. Néew bu dee amoo ñu nar laa jullee, mooy fay say bor. Mooy kon benn xaaj ca juróomeel ba. Kon bu doon 5 million, yonentu bi moom benn million ba. Buy 5 milliard, yonentu bi moom benn milliard ba. 4 milliards ya ca des nag, yéen ñi xeexi woon mbaa ngeen nekkoon ci mbiram soldaar yi ba ci mbiram armée bi ba tax xeexu leen, comme li daloon Seydina Ousmane nag ca Roqiyatu, ñëwutoon Badar, waaye terewul sédd nañ ko. Ñu yonentu bi yónni woon ñi rajo Abu Sufyaan, Yàlla dogal ñu réer ba ñuy ñëw fekk gaa yi xare ji, sédd nañ leen. Ñooñu ñu boole leen, yéen ñëpp ngeen xem ci, amul kenn ku ci ëppale kenn. Booba nag la yonentu bi xam jàmm. Léegi nag nañ doon séddalee alal jaa, nuñ ko war a séddalee, moom lay jàngale si ni ne yasalunaka anil anfaali. Kon alal bu ko kilifa séddalee rek ñu saaga ko. Moo tax yow kilifa goo mën a doon, buñ la joxee alal ne demal nga séddale, seetal ku maandu ci sa njaboot nga ne ko demal nga ngeen séddale ko. Bu ko liggéey bu ñu waxee nga ne man kat séddale ku ma, xoo naa leen yéen ñëpp ba ngeen ñëw, man leex ne kan moo leen doy, nga ne diw lii lañ ma jox, mi ngi nii, dem leen ngeen séddoo ko. Waaye bis boo ko jëlee di ko séddale, koo mën a doon, gaa yi saaga la. Waaw, mënoo ci dara. Gaa yi seen ngëm-ngëm yi li muy bari bari, xaalis bokkut ci. Waaw, xaalis bu feeñoo da nga xam ne kenn gëmu la. Waaw, xaalis rek la nit ñi gëm. Moom lay wax ne bisimilah yi moom nag comme suratul anfaal a ngóog, aaya la yoo xam ne ma nga wàcci Madina. Aaya la yoo xam ne boo ko seetee aayaam yi dañoo wax ne 75 aaya la ak juróom, ñii ne 70 aaya la ak juróom benn. Moom lay doon moom saar wi, loolu la ëmb ci ay aaya. Su ko defee nag moom saar wi, gannaaw bi mu ëmbee loolu tamit ci ay aaya, muy 195 la ëmb ci ay aaya. Boo jëlee saar wi, tabaarakallaahu, baatam yi tamit dana mat téeméer, maanaam 1000 baat ak 150. Léegi nag boo ma toppee ma firil la ko. Moom nag saar wi sax guddul noonu. Moo tax mu ne yasalunaka, danañu laaj la yow sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anil anfaali, ci mbiram màng mi. Tuddee nañ ko anfaal, muy jamu naflin, muy ndollal. Xul, wax leen ne al anfaalu, màng mi, lillaahi, nangu naa ko ci seen loxo yéen ñépp, teg ko ci loxool lillaahi, mu ñeel Yàlla, wa rasuuli, ak yonantu bi. Yàlla nag lam amoon jox na ko yonantu bi, yéen seen yoon nekkatu ci.
Kon nag fattaqu, na ngeen ragal laaha Yàlla ci jëfee ndigalam yi ak baxi tereem yi. Wa aslihoo, na ngeen xéwénal zaata baynikum, jëmmi seen diggante. Wa atii'oo, na ngeen topp laaha Yàlla wa rasooloo ak yonantum bi ci lim leen di digal. In kuntum, dem nekk ngeen mu'minin di way gëm. Ñi gëm nuñ mel? Mu ne innamal mu'minuuna daal way gëm ña. Allazina mooy gaa yi nga xam ne iza zukira ndéem tuddeef na laahu Yàlla, wajilat jàq qulubuhum seen xol ya. Wa iza tuliyat ndéem jàngeef na alayhim ci ñoom ayaatuhu aaya Yàlla yi, zaadatuhum dana dolli leen aaya Yàlla yi dolli imaanan ak ngëm. Aaya yi mënta dolli kenn ngëm, majaas la. Yàlla lay dollee ngëm jaaree ko ci aaya yi. Wa yatawakkaluuna danañu sax dàkk di wakiilu ala rabbihim seen borom. Ñu gëm ña ñooy ñan? Mu ne allazina mooy ña nga xam ne yuqiimuuna danañu sax dàkk di taxawal salaata julli. Wa yunfiquuna danañu dundale mimmaa rasaqnaahum ci liñ leen wërsëgal. Ulaayka yooye gaay hum ñoom al mu'minuuna ñooma di way gëm ña xaqan ca dëgg-dëgg. Lahum aji nekk la ñeexal leen darajaatun ay daraja inda rabbihim fa seen borom, wa maxfiratun ak njéggal, wa risqun ak wërsëg karimun gu tedd. Kon lii mooy melaw ñu gëm. Kon loolu leer na. Naflu baa ngoog muy anfaal bi. Yàlla wan leen ne yéen waa Lansaar moomu leen, muhaajiriin yi moomu leen, yéen shabaab yi moomu leen ko, yéen suyuux yi moomu leen ko, yéen ña doon dàkk yonantu bi moomu leen ko. Benn maanaam un cinquième bi la yonantu bi moom, la ca des da leen koy séddale yéen ñëpp ngeen xem ca. Kenn du sañ a xasati yonantu bi, kenn du ko sañ a saaga sallallahu alayhi wa sallam bi dem safara, ndax lii Yàllaa ko séddaleel boppam. Yàlla di ko tofal ne ko keroog ba nga leen waxee na dem leen, nañ dem pour xare ji, nañu sibee woon a dem ci xare ji, noonu la seen bakkan yi sibee ni nga séddalee màng mi. Ni nga ko joxee gënalul leen, waaye dañ caa mënul dara. Xalal dafa doy waar. Fekk ba xare bi xew bi yonent bi digalee ne nañ dem gàttandu ji njëgg ma, Yàlla xamal ko ne nag danaa la jox kenn ci ñaari taifa yi, ihda taifatayni moom fekk nga am ci benn. Mooy da nga jot ci njëgg mi mbaa nga jot ci maanaam iir bi mbaa nafiir bi. Nafiir bi Abu Jahlin moo leen jiite, iir bi Abu Sufyaan moo leen jiite. Buñ ne iir nag mooy njëgg ma, mooy alal ja. Nafiir mooy soldaar yi, muy armée yéeféer yi, Abu Jahlin jiite leen. Benn nga jot ci bakkan yi mbaa nga jot ci alal ji. Yonent bi dajale ay saxaabaam, mu ne leen waaw léegi dama leen di laaj, Yàlla de doyal na ma ci ñaar yi benn, benn danaa jot ci alal ji mbaa ma jot ci bakkani xéeféer yi. Yéen nag ñaar yi bu leen ci gënal? Ñoom ñëpp ñu ne ko xalal ji, xalal ji ñu gënal de yow yonent bi, ndax dañoo ñàkk te alal ji amul benn danger, dañ koy jël rek dem faji suñu soxla, xeexuñu, kenn du dee. Mu ne leen alal ji moom raw na, Yàlla xamal na ma ne Abu Sufyaan raw na, mënatuñ koo dabati, loolu moom see. Kon nag nafiir bi moo fi des. Ñu ne ko daal yow yonent bi alal ji. Yonent bi waxaat ko, ñu ne ko, mu ne leen alal ji raw na, ñu ne ko yow yonent bi alal ji. Alal dafa doy waar ba muy ñetti yoon. Yonent bi sax xawoon naa découragé. Mu ne waaw lu ngeen may junji, Aboubacar, Omar, lu ngeen di wax? Ñu ne ko daal loo ñu digal ñu def ko, loo ñu digal ñu def ko. Bëggut a dégg loolu de. Mu laaj waa Lansaar, Ubaadatu bnu Saamit ndeysaanam, Saad bnu Ubaada kon ne ko yow yonantu bi daal digal loo digle ñu def ko, boo ñu digaloo ñu dem ba barko ximaat ca Éthiopie dem xeexi tamit, ñu dem ba barko ximaat ca Éthiopie dem xeexi. Ñun bokkuñoo banu Israël lañ waxoon Muusa ak Haruna, ñun duñ la ko wax ne mooy fadhab anta wa rabbuka fa qaatilaa inna haahuna qaa'iduun. Ñun dañuy wax ne fadhab anta wa rabbuka, maanaam fa qaatilaa inna maakuma muqaatiluun. Ñun dañuy xeexan ak yow, demal fa loo ñu digal ñu def. Ci la yonent bi ne door a kontaan nag, xolam sedd. Mu ne kon nag li fi sës mooy xeex yi, parce que xeex boo xam ne yow préparé wuloo ko, da ngeen a génn rek. Par exemple mi ngi mel ni ñoo xam ne tey dañoo génnoon, boo ko doon misaal, kenn ku ci nekk ñi sañse ne dañuy dem xew, dafa am suñ men benn xarit buy ngénte mbaa muy céetale, ñun ñëpp ñu sañse jëm ca xewe ba ci kanam, ñu ne waaw léegi nag da ngeen fii ngeen di jaaree nag dem tool, kenn du dellu këram. Kenn dana wax ne man préparé wu moon dem tool bi nag, ndax dafay xaw a doy waar. Yonent bi ne fii ngeen di jaar dem xare ji, amul dëppaat, kenn préparé wul ko yóbbu. Moo tax amuñu ngànnaay, du ay armée, jaasi yu néew lañ am, waxuma la ay xeej, Ñaari fas lañ am, ñii dañuy war, ñii di toggoo, amuñu dara, gëlëm yu néew. Ñu ne ko yonent bi foog ñu delluwaat kër ga, ñun bàttalewuñ sax dépense, bàyyiwuñ dara ca kër ga. Te Yàlla xamoon na ne xare bi ci boppam buñ ko waajoon rek du am, ci mbetteel rek la mën a am sotti, ndax Yàlla moom topp ko ci programme am kenn la. Waaye bu toogoon ñu ne xare bi samedi bii ñëw lay jot, balaa booba ñu bëri danañ provoqué ko ay ngànt. Man c'est que sama jabar a feebar, kii ne man sama tool yi nangam, doo ca man dara. Waaye ana ngeen ñu ne de dem rek, amatul arrière, jeex na, dem rek. Ñoom ñépp seen bakkan yi presque sib xeex. Kum laaj rek ñu ne nangam, ñu départ, pexe amatul. Ñu dem nag xuus beeñ bi sonn, Yàlla bëgg leen a oyofal. Ñi mel ni ku gémmantu, biñ gémmantoo tëdd rek ñoom ñépp ñu nelaw. Booba yeggaguñ nag ci armée ba, yeggaguñ ci xeex bi. Bi ñu nelawee rek gént mel ni kuy sëy, kenn ku ci nekk daanaka mën yu génn ci yow. Léegi nag ñu yore sobe, Yàlla ji taw, ñu sangu sangu janaba nag door a am nag maanaam force. Ndax xam nga nit ki su fekkee dafa jógee ko ci nelaw, jaaral bi ko jógee ko ci gént, jaaral bi ko sangu, dafay am beneen sawarte ci yaramam. Noonu la leen Yàlla préparé tamit terrain bi ñu war a xeex. Fekk yoon ni ba fu ñu war a nekk ak fu ñu war a placé ca wàllu ndox maag terrain ba ni mel ni ko Yàlla préparé mooy taw ca. Parce que suufu beeñ boo ciy xeex te taamuloo ko, mën ngaa sorox mbaa nga fakkastalu mbaa beeñ bi téye sa tànk yi, mais bu xasee taw dafay dëgër. Kon Yàlla préparé na seen jëmm yi, mais en même temps préparé na terrain ba. Mais léegi xeex yi rek départ nañ. Yàlla dogal na nag léegi xeex mënta ñàkk, songoo nañ. Ci tënk wax naa la rey nañ ci ñoom 70, jàpp nañ ci ñoom jaam 70, ña ca des daw. Ñoom nag 14 rek lañ rey ci ñun. Alal ja bëri lool. Xare ba nag day sàndaal lañ doon bañ, Yàlla xam nañ jox na leen ñaar yépp. Ba ñuy dem képp ku doxoon ba ngay ñib si da ngaa war. Képp ku rafle woon amoo yëre yoo sol ba ngay ñëw da ngaa wodd ba ëmb ngir alal. Fa la saxaaba yi déparé sax ñoom ñëpp presque nekk ay millionnaire. Yonent bi ñëw rek songu jàkkaam ja Madinatul Munawwara, di diina ji am na dara. Ñu commencé rëdd jàkkaam ja, ñu commencé tabax mu jëm kaw. Saxaaba yi kenn ku nekk nag yor dara, am départ. Est-ce que bu lii amutoon loolu dana mën a xam? Moo tax kon sa kilifa la muy gis ba digal la, yow mooma gisuloo ko, kon topp ko ca rek, jàmm rek nga ciy xamee ak xéewal. Kon nag loolu lay wax nag, mu ne gaa yi nag siboon nañ génn gi de, comme niñ sibee ni nga séddalee màng mi, noonu lañ sibee ba nga leen ne nañ leen génn dem xare ji. Moom lay wax si ni kama axrajaka. Dafa fa xasafee lu bari nag, dafa nekkoon mooy sib nañ ñoom de, sib nañ ni nga séddalee màng mi. Kama axrajaka, comme niñ sibee ba mu la génnee rabbu ko sa borom, min baytika ci sa néeg bi, keroog ni Aïcha la aye woon bil xaq ci dëgg. Wa inna fariqan naka kuréel mel mu'min ci way gëm ñi la kaarihoona way sib lañ xare bi. Yu jaadlu naka ñu ngi dàggi santeeg yow fil xaq ci dëgg, baxda maa tabayyana gannaaw bi nga xam ne biir na ci ñoom, waaye nag biir na ci Yàlla. Ka annamaa yusaaquna def na màng leen ilal mawti jëmee leen ci dee, wowum fekk ñoom yanzuruna ña ngay xool dee ga. Ku jëm ci dee nga koy bamax muy dëpp ni mu sibee dee gi, ba nga leen wooyee na ñëw leen ngeen dem ci xare bi, noonu lañ sibee xare bi, kenn bëggut a dem. Yonent bi nag Yàlla dëxal na ma ñaar yi benn de, benn dañ jot ci bakkan yi wala ñu jot ci alal ji. Te booba yonent bi jot ci bakkan yi moo ko gënal ndax lislaam yëkkati ko, waaye booba julli gaa yi nekk ca gannaawam jot ci alal ji moo leen gënal ngir mën a faj seen soxla yi, régler seen situation yi. Léegi nag Yàlla ne man alal jéem a gënal ndax damaa bëgg a fu dund gi xéeféer yi yëkkati dëgg ba ñëpp xam ne lii mooy dëgg. Moo tax mu ne nag man dëxal naa leen kenn ci ñaari kuréel yi. Léegi nag ñoom ñu ne ko daal ñun li ñu gënal daal ana gayra zaati shawkati moo ñu gënal, mooy li nga xam ne daal taayifa bi nga xam ne amul benn dansé, te mooy iir ba moom lañ bëgg. Moo tax mu ne wa fàttalikul id yaidukum ba mu leen di dëxal laahu Yàlla ihda taifatayni kenn ca ñaari kuréel ya, muy iir bi mbaa nafir bi, ne annaha naka moom lakkum ñeexal na leen. Wa tawadduuna yéen a ngi ngéeju ne anna gayra zaati shawkati naka daal maanaam marchandise mi nga xam ne amul dëkk te mooy iir bi, takkoon dana nekk lakkum ñeexal leen. Wa yuridu dafa namu laahu Yàlla moom an yuxiqa mu dëggal xaqa dëgg bi kalimaati yi ci dëxalam, wa yaqtaxu mu dagg daabiral kaafirina gannaawu xéeféer yi, li yuxiqa ngir na dëggal xal xaqa dëgg, wa yubtila mu neenal albaatila neen, walaw kariha doonte sib na ko mujrimuna kàccoor yi. Man lii laa bëgg man Yàlla.
Tam dëgg mënta dëgg lu dul ñi rey xéeféer yi, ñi rey leen seen ponkal yépp keroog ci xareeb Badar lañ deexee. Su ko defee tamit lislaam yëkkati ko ca ak raayaam ja, mooy dara, mooy xare bi ëpp victoire ci lislaam, mooy xare bi nga xam ne ci la ñëpp ragalee saxaaba yonantu bi ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Foogoon nañ ne moom du génn mukk di xeexi, loolu lañ jàppoon. Léegi nag bi mbir mi tàngee, yonantu bi gaa yi ne ko xam nga ne suñ lim bi mënul dékku gaa yi, ñooñu ëpp lim, ñooñu ëpp ngànnaay. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan. Keroog la ne yow Yàlla, kuréel bii rekk nga dese ci kaw suuf, 314 yi ñu lay jaamu, cey boo leen baxee bañ rey leen, dootoo amati ko la jaamootu ci kaw suuf. Moo tax sax ñun 313 yooyu ñoo ñu sowe tey bañ nekk jullit, waaye bu taxutoon ak ñoom ñun ñëpp ay xéeféer la ñu doon. Yonentu bi di ñaan, di ñaan, di ñaan ba làmbaayam gëm tegoon ca mbaggam yu tedd ya daanu. Abubakar foral ko ko, ajaat ko ci kaw mbaggam mi, ne ko waay waay Abubakar, waay waay yow Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na sa xel dal, sa ñaan gi Yàlla du ko gàntu mukk. Ci la yonentu bi nag sama borom dëxal ko ne ko danaa la jox 5000 soldaar yoo xam ne malaaka la ñuy doon. Malaaka ku mën a xeex ak moom. Ñu toog rek Jibril dereet ànd ak 2000 malaaka. Foofa la malaaka mos a wàccee di xeex, mos ta xam ci xeet yi ñu jiitu woon. Yonent bi rek moo mos a am armée malaaka wàcce di ko xeexle. Ñu toog ne dereet Mikaayil wàcce ànd ak 1000. Ñu toogaat Israfil wàcce ànd ak 1000. Ñu toogaat malakal mawti Asrail wàcce ànd ak 1000. Moo tax 5000 malaaka ñi mën leen a dekku. Moo tax da ngay toog gis benn xéefee rek bu daanu te da jullit ñi wër na ni kenn reyu ko. Malaaka yi nag Yàlla ne dóor leen leen ci seen doq yi, dóor leen leen ci seeni baaraam yi. Xam nga dóoru baaraam dafa gaaw a métti, te buñ daggee say baaraam dootoo mën a téyeti sa armée. Fadribu fawqal a'naaqi wadribu minhum kulla banaanin. Dàq leen baaraam yeeg doq yi rek. Boo bëggee gañe sa noon ngay xeex ak moom, maanaam fexeel ba damu baaraam ya mbaa nga damm loos wax, soo ko defee rek gañe ko. Moo tax gaa yi xeexkat yi di mën a kuttu yooyu, kuttu yooyu ñu daan def ca daara ja, koy xeex ak mu kuttu la, dara nga ci mënut. Su ko defee kon nag yooyu yëpp mooy fadribu fawqal a'naaqi rek. Foofu la gaa yi jaaree ba gañe leen, malaaka yi di leen rey. Léeg-léeg nga gis ku dee koo xam ne kenn reyu ko, benn din reyu ko nag, moom lay wax si nii. Léegi nag dana am bi xamsati alaafin am na, moom lay wax si nii. Moo tax sama borom ne maanaam fàttalikul istastaxiisuuna waxtu wa nga xam ne yéen a ngi xettaliku rabbukum ci seen borom, fastajaaba nangu nag ñaan lakum ñaan leen ne anni naka man mu middukum aji tëbb laa leen bi alfin ci junne minal malaaykat ci malaaka yi. Junne njëkk a wàcc ànd ak Mikaayil, murdafiina ñoo xam ne dañoo toftaloo. Wa maa ja'alahu defut ko laahu Yàlla illaa bushra lu dul feeñal mbégte, wali tatma inna ngir na dal bi ci ndimbalam xulubukum seen xol yi. Ngeen xam ne wa man nasru den ndimbal illaa min indillaahi lu dul bàyyi ko ci Yàlla. Inna laaha naka Yàlla asiisun ko not la ci nguuram, xakiimun ko xereña la. Fàttali ko leen tamit ba Yàlla préparé seen jëmm yi ak terrain ba. Is yuxsikum ba waxtu nga xam mi ngi leen di dikkal noaso ak ngémmentu amanatan ngir ak kóolute minu ku bàyyi ko ca moom. Wa yunazzilu mu wàccee aleykum ci yéen mina samaayi ci niir yi maa an taw li yutahhirakum ngir na laabal leen bihi ci ndox moomu gannaaw ba ngeen amee janaba. Wa yuthiba mu demee an ko walis leen rijsa shayaatini pexeem saytaane muy ak coggalam. Wali yarbita ngir na xool ngir na yeew alaa qulubikum seen xol yi ngeen xànd. Wa yuthabbita ngir na dëgëral bihi ci moom aqdaama ndëggu yi. Yii yépp a ko yàllay def. Fàttaliku leen tamit is yuuxi ba muy wax yu rabbuka sa borom ilal malaayka jëm ci malaaka yi ne anni naka man maakum ànd naag yéen ci ndimbal, fa sabbitoo na ngeen dëgëral la fi na ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Sa ulqi danaa sànni fii quluubi la si na ci xoli gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañ ar ru'ba ak tiitaange. Fadriboo dóor leen fawqa a'naaqi ca kaw doq ya, wadriboo dóor leen minhum ca ñoom kulla banaanin bépp baaraam. Zalika mbugal moom ma def bi annum ci sababu naka ñoom saaqu dañoo wuute laaha Yàlla wa rasuuluhu ak yonantom bi. Te wa man yusaaqi képp koo xam ne wuute na laaha Yàlla wa rasuuluhu ak yonantom bi fa inna laa naka Yàlla shadiidul iqaabi ku tar la mu mbugal. Kon lii la Yàlla jaar ak ñoom, préparé na seen jëmm ya, préparé seen terrain ba, jàllar bi ko tamit préparé leen ngeen nga war a xeex ak mooy sa ulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, mooy sànni njàqare ci seen xol yi. Yow booy xeex ak ku la ragal, su boobaa wax dëgg Yàlla duma ko day yomb. Ki ngay xeex ak moom fitam wi toogut, Yooyu yëpp nag la leen Yàlla prépareel, ñu door a nag dem xeex yi. Xam naa ci kàttanal Yàlla, bu ñu fi Yàlla indee suba rek, ñuy wax nag leen doon Yàlla y mbugalee ak la ca aju. Yooyu nag xam naa suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Lépp lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, Yàlla xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet ci barkeeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.